Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Ginnaaw loolu, ñu ngi ndokkale ñu toog ci jotaay bii di suñu ay mbokku taalibe di si Cheikh Moussa, di ñaan suñu borom te di leen di sàkku ñaan Yàlla boole ñu làqu ñu ngërëmam ak barkeem. Suñu mboolem yëngatu, suñu mboolem kàddu ak suñu mboolem melo, Yàlla Yàlla gërëm lépp ci barke Cheikh Moussa. Dama ne liggéeyal Yàlla yomb na yombut. Liggéey bu amul intérêt zahir te baatin mooy intérêt ba, loolu ku ko yëgut mënu ca liggéey. Ndax suñu Bamba da doon faral di wax ne mbir moom mënta doon boo amul baatin ba nanga ca màndu, te boo amul pas-pas ba doo ca bokk. Kon bërëb bii bërëbu pas-pas la ak bërëbu baatin, moo tax mu wéet, ndaxte du bërëbu mbooloo. Dama ne Seydina Muhammad nee na islam ci rafle la njëkkee, ci rafle lay mujj. Amul kenn ku mën a yor islam ba noppi ñëpp nangu la, ñëpp jubu la, ñëpp na yowa. Loolu ku ko am ku nekk yorowoo islam te yorowoo dëgg. Saa su nekk mbooloo islam mbooloo mu néew lay doon ci jamono. Bokk na nag islam bu sens commun. Islam dafa am islam bu sens commun, dafa am islam boo xamante ni nag bu sens commun, wante aarifuuna billahi ñoo ko yor. Mooy islam bu Yàlla joxoon maam Ibrahima ba roole ko Seydina Muhammad ci diinaam ja, islam bu Muusaa teewoon ba xaree ca géej ga, islam bu noo teewoon ci gaalam ga. Boobu islam mooy dox te saa su nekk moo fi mos di nekk te moo fi mën a nekk. Léegi nag islam bu ñu jëlee gannaaw Seydina Muhammad Ibnu Abdallah, islam boobu islam ba nga xamante ni la, am na islam bu ko jiitu te gars yi dañoo tënk islam boobu ci jullee, koor, azaka ak aji màkk. Te dafe naa njort ne bu baax a baax loolu islam. Wala suñu sëriñ Cheikh Moussa Cissé Ndiamé daf ne naa tàqale islam ak charia ba ñëpp xam ne bokkuñu, te def na ko ci jëmm yi. Sànq nooree ni ci kàddoom bi sell yi kaw yi mu koy wax, islam moo fi njëkk doomu aadama. Boo demee ci Seydina Muhammad muy wax ci xadis nee na: kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa aadama baynal maa'i wa tiin. Nekk naa ab yonent ba yëg na Yàllaa ma yónni te sàkk gooñu aadama ci ban ak ci ndox. Dama ne ku Yàlla yónni ku nekk am na ci ñum la yónni. Kan la ci ñan la ko Yàlla yónni woon? Lu mat a laaj. Ci jamono jooju mu nekkee yonent ci xaalamul xay bu boobu islam mu ngi fi. Ba suñu borom samp na islam ba muy wax ne alastu bi rabbikum, jaam yi ne ko xaalu ballaa saxin naa, ana kan mooy seen borom? Jaam yëpp tontu ne yow Yàlla yaay suñu borom. Tontu boobu ñu tontu loola bañ ko nangoo lañ xam ne ñu ngi ci diine islam. Kon islam lu fi yàgg la. Moo tax ma wax ci kàddu nee na islam kenn du ci nekk ba noppi jaam ñëpp dawali la ne la yowa la, te saa su nekk wurus dañ koy jenc ci mbalit, te taalibe yi rek kay jot, wante ku seexlu bokkoo ci, ku rëy bokkoo ci, ku iñaan bokkoo ci. Loolu lu mat xam la. Lu ñu nekk du mbiru ñëpp, fadlu xusuus la, ngëneelu jagle la. Mu ko Bàmba bu mu ko waxee ci Masaalikul Jinaan dafa wax ne wa ba'du fa tawhidu lil qismayni munqasimun fa zaara tawhidayni wa awwalun taklumun wa saani taxrufun laa tunkiran bayaani. Mu ne ci ginnaaw tawhid xaajale nañ ko ci ñaari pàcc. Bu njëkk bi mooy taklum, ñaareel bi mooy taxruf. Laa tunkiral bayaani, bul weddi sama biral bii man Bàmba. Mu ne tawhidu taklum mooy Yàlla joo xamante ni mooy rey, mooy dekkal, moo bind ndey, moo bind bàyyi. Loolu xale yi soog a judd am 7 ans xam nañ ko. Boo leen laajee kat mooy seen borom, Yàlla lañ lay wax. Wante tawhidu taxruf tawhid la ba nga xamante ni jaam bi dafay jógee ci tawhid bi bu tuuti boobu noonu dem am xam-xamu xam Yàlla, beneen tawhid juddu, beneen tawhid bi mooy tawhidu taxruf. Moo tax nga dégg Sëñ Bàmba wax na la tawhidu taklum nag képp koo xamante ni mbindeef la ñoo ci bokk yem, wante tawhidu taxruf nag jagle la bu Yàlla jagleel ay ñoñ bu ndaw ci jamono. Ñoñ boobu nag mooy ñooñu Cheikh Moussa, mooy ñooñu képp ku nga xamante ni mos na wootal Yàlla ci xam-xamu tasawuf. Kon ci gàttal rek di wax ne ñun ñooy ëhlu waa tasawuf, ñun ñooy ëhlu suufi, lu mat a leeral. Dama nag suñu mbir mii wala mbiru Cheikh Moussa mii du mbir ma nga xam ne dafay xew wala lu bees wala lu xumb. Lu bees lu nekk dana màgget, lu xew lu nekk dana xew yi, te lu xumb lu nekk dana tas. Moo tax ñu woo ñun ñii suñu bopp ji nga lu ñuy wax jaam ñi, lu ñuy wax jaam ñi, jaam yi nga ne jaam ñi la ñuy waxal, wante suñu bopp la ñu gën a dëggal ci pays bii.
Di nga ñëpp bu ñu bàyyoon pays bii ba mu des ñun kese, dañuy ñaan Yàlla dee si, ndax xam ne ne mooy dëgg. Damay faral di wax ne lépp luy waaye di ñaan bëgg ca des, loolu dëgg la ci moom, ndaxte dee dee dëgg la. Te Sëñ Bàmba dafa mos a dagale ay mag ba ñu dajee. Sëñ Bàmba xaaj leen ñeenti xaaj: benn bi penku, benn bi xarfu, benn bi gauche, benn bi droite. Bàmba ñëw taxu ci digg bi. Bàmba dem ñu ci penku bi na leen: lan ngeen xam ci ku xiif? Lan lañ mën a fajee xiif? Gaa yi na ko xanaa lekk. Mu ñëw ci waa ginnaaw laaj leen, gaa yi na ko lekk. Mu ñëw ci waa gauche laaj leen, gaa yi na ko lekk. Waa droite ga laaj leen, gaa yi na ko lekk. Bàmba ñëw taxaw ci digg bi ne: man Ahmadu Bàmba, xaw ma leneen luy faj xiif lu dul lekk ba suur, wante luñ ko bokk xam ni ëllëg yow biir bàmmeel amul de mbugalu Yàlla, kenn mënu ci mucc lu dul jaamu Yàlla. Ba pare kon woote Bàmba tàmbali ba jeexit bi jaamu Yàlla kese la. Cheikh Moussa wooteem tàmbali ba jeexit bi jaamu Yàlla kese la. Seydina Muhammad wooteem tàmbali ba jeexit bi jaamu Yàlla kese la, amul lu bees. Soppi moo fi nekk, toxal, yéegal ak wàccee. Yonent dafay jóge ci kaw di wàcc, wante awliyaa yi ci suuf lay jógee di dem. Moo tax mu nuru nit lool te du nit. Moo tax ngay dégg mujizaatul nabi yi ak karaamatul awliyaa yi. Karaamatul awliyaa yi ndaxte moom suuf lay buubee lu ñuy buub di yóbbu kaw, wante yonent bi dañ koy wàccee ba pare mu buub yóbbu. Moo tax boo seetloo waliyu day lekk ngay lekk, ngay naan ngay muy naan, ngay am ay soxla muy am ay soxla, sax ay soxla am échec te nekk na fekk Yàlla moo toogal Yàlla ci kaw suuf. Moo tax suñu Bàmba wax na ne xam ne xam Yàlla moo gën a yomb xam nitu Yàlla, ndaxte Yàlla mu ne fàng dàng ci borom xel yi, wante nitu Yàlla de mën na mel ni yow di lekk di naan di am ay soxla di ko faj te terewul ne kooku moom toogal Yàlla ci kaw suuf. Lu mat a xam. Kon Yàlla am na ay jaamam ci kaw suuf yoo xamante ni ñooñu buñ fi jógee woon tey, Yàlla lem suufam fekk asamaan ci yóbbu, ndaxte dootu gisati ku ko fi jaaral fii ci kaw suuf. Kooku ne jaam yooyu nag suñu waa ji Cheikh Moussa ci la bokk. Moo tax ci li ñu nekk nii du suñu njàmbaar, du suñu liggéey, du suñu doole, ndimbalu Yàlla la. Bamba dana ko wax taalibe yi fii jàmbaar amul fi, wante ku fi dimbalee am. Moo tax loolu am na ci xadis bu ko wax. Am na xadis bu wax ne: iza arada Allahu bi ibadi xayran fataxa lahu qubla qalbihi wa jaxla fihi yaqinan wa sidqan wa jaxla qalbahu waaxiyan lima salaka fihi wa jaxla qalbahu saliman wa lisaanuhu sadiqan wa xaliqatihi mustaqimatan wa jaxla usnahu samiatan wa xaynahu basiratan. Rawaahul Buzaar. Xadis bi lu mu nettali nee na: iza arada Allah, bu Yàlla nemee jaam bi nekk jaam bu yiw, fataxa lahu qufla qalbihi, day muuri kubéeru xolam, da koy muuri, day bind kubéer bi muur ci xolam. Wa jaxla qalbahu wa jaxla fiihi yaqinan wa sidqan, mu tàbbal ci xol ba yaqin ak kóolute. Wa jaxla qalbahu waaxiyan lima salaka fiihi, mu jël xol ba amal ko pas-pas ci Yàlla ba dundam lépp Yàlla lay doon. Akasa mu ne wa jaxlahu qalbahu saliman wa lisaanuhu saadiqan wa xaliqati mustaqimatan, mu am xol ba saa su nekk xolam di féex, saa su nekk xolam di dëggu, saa su nekk xolam làmmiñam di wax dëgg. Wa jaxla udnahu samihatan, mu may ko nopp yu am dégg-dégg, wa aynahu basiratan, ak bët yu am gis-gis. Wante à condition Yàlla bëgg jaam bi nekk jaam bu yiw. Loolu lu muy tekki, wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim. Aaya bu ma ko firndeel, man Yàlla may oo ku ma neex ci këru jàmm ji, wallahu yad'u ila daari salaam, wante wa yahdi man yashaa, may jub ku ma neex ila siraatikal mustaqim, ci yoon bu jub. Kon pour ma firndeel ne lii nii du njàmbaaru kenn moo tax nga nekk ci, wante farlu xusuus la, ngëneelu jagleel Yàlla ñu jagleel ñu ànd ak Cheikh Moussa yombut. Bamba jamono ji muy wax ne mag ñi war ngeen sant Yàlla ndax ëppoo leen, yéesu leen te ca toppul leen. Mu ne ëppoo leen, mooy mënoon naa ñëw ba dem ngeen soog di ñëw, yéesoo leen, mënoon ngeen ñëw ba dem ma soog di ñëw, te ca toppul leen, mënoon naa fi nekk ngeen nekk fi te doo leen ma nangu. Kon war ngeen sant Yàlla. Ni ñu ko waxee woon mag ñi démb, ni ñu ko Cheikh Moussa waxee, mag ñi lam leen làbbi sànni, ndaw yi laa soxla, 15 at ma jàpp leen, yegg leen fu ñu Yàlla bañ yëg Yàlla bañ gis Yàlla. Ñaanam bii Yàlla nagul na ko ko. Da ngay gis ci pays bi ñoo xamante ni 15 at ñu bindee ko di la wax loo xamante ni boo dee mën nga sa yaram dafay daw ndax leer gu mu leer. Cheikh Moussa ñaanam boobu mu ñaanoon ne bu ma sañoon buntu kër gu nekk dana fa samp baax, yëkkati fa baatu laa ilaaha illallaah ca kaw. Ñaan boobu Yàlla may na ko. Ñaan la de, lépp lu góor Yàlla génne ci làmmiñam kul la dafa yekk lu mu yàgg-yàgg dana uyu. Xam nga ne lii du neen.
Ñu waroon a nekk ci leneen ba loolu lépp ñu taxawal kii te amul ci benn intérêt. Suñu café gi, suñu beñe yi dañ koy joxe te amul ci intérêt. Ci àqiru zaman lañ nekk sax moo tax mu demee nii. Moo tax tey ma ne safara dañ kaa tëj te ku fa nar a dugg da nga paas te dafay fees. Àjjana dañ kaa tëj, gratuit la te du fees. Ndaxte lu la koy wan, mbir mu nekk dañuy seet fu mu jëm rek. Ñi nga jamono jii ku utoon concert wala soirée day fees dell nit te dañuy paas, danañ fecc ba sonn te coono lañ fay jëlee. Te ñëpp xam nañ ne kenn ñaanul dee ci soirée, ndaxte dee ci soirée rafet nañ jot ne safara mooy kër ga. Wante ci daayira juróomi nit, juróom-benni nit, nit bi dañ koy muñ. Ñoo lay jox nga lekk doo paas, ñoo lay jox nga naan doo paas, jox la nga féexlu, jox la lépp te du bëri. Kon bu ma ne àjjana dañ koy maye te du fees, safara dañ koy jaay te day fees. Ndaxte ñëpp xam nañ ne jotaayu soirée safara la jëmee jaam, wante jotaayu daayira àjjana la jëmee jaam. Loolu nag mandarga aaxiru zaman la, dañ koy nangu. Nga jamono ji kenn yàqu yàqu jamono nu mu ëppee, noonu lay ku yoonu Yàlla yoonu ci jamono noonu lay gën a kawee maxaama. Moo tax Cheikh Moussa amul fu mu yem. Moo tax may faral di wax ne Yàlla mooy ahud wala mooy ilaahiya, xaqatu ilaahiya. Xaqatu ilaahiya mooy Yàlla wax ne kuntu kanzan muxfiyan lam uxraf, damaa nekk am ndàmb bu kenn xamul, ndàmbam ba mu ngi fa. Ñu ne kuntoom boobu mooy kun kuni rek, kun boobu noonu moo kun kuni ba am xaqatu muhammadiya. Mooy fu mu waxee ne wa xaraftu an yaxrifuuni fa xalaqtu xalqan wa bii yaxrifuuni, ci kooku ma sàkk ci ngeen may xamee. Kon Yàlla yàgg na bëgg ko ko xam, yàgg na tijjil jaam ay bunt boo xam ne dañ ko cee xamee. Kooku mooy xaqatu muhammadiya. Moo tax ñu ne la moo njëkkaa dugg wante moo mujjaa génn. Dafa mel ni nga doon riime saako gerte ci néeg, saako bu nga njëkkaa dugal ci néeg bi, booy génnee bu nga njëkkaa dugal moo mujjaa génn. Moo tax gars yi di la wax ne mooy awwal nabil awwal wal axir. Nu mu ko benn nu mu doonee awwal ci baatin la doonee nabil awwal, wante nu mu doonee nabil axir ci zahir la feeñ. Noonu la demee, moo njëkkaa feeñ. Ñi ca feeñ yëpp Muhammad lañ tudd. Xaqiqa boobu ñi ca feeñ yëpp Muhammad lañ tudd, amul kenn ku fa tudd Ahmad. Moo tax sëñ Bamba sax instant bu mu doon wax ne am na kuy ñëw di tudd Ahmad, jublu doon ci Seydina Muhammad. Ahmad ba ci baatin la woon Seydina Muhammad, wante ci zahir Ahmadou Mbacke yu bii la, ndaxte moom mooy xutbul awliyaa yi. Moo tax Seydina Muhammad bu mu tëjee buntu xutba nag nubuwa, bu mu ko tëjee beneen buntu lañ tijji, te mooy buntu awliyaa yi wala awliyaa yi lañ tijji. Awliyaa yi nag gannaaw Seydina Muhammad muy feeñ bëri na ci turam bi. Nekkoon na Bagdad ca capital Irak ca Abdul Xaadir, doxoon na ñëw Fass fii ci Maroc, dox na dox na ba nekk diggante Touba ak Njaareem ci Bamba. Wante Bamba moo nekk koo xamante ni mooy caabi bu tëj xutbu awliyaa yi. Loolu nag nekkul suñu bëgg-bëgg, bu nekkul ñoo ko tànn wala du wax du ñuy waxee parti, déedéet, lu Yàlla def la te ku xool da nga ko gis. Amul benn tariixa bu fi ñëw te nekkul sa tur nga tuddee tariixa ba. Boo demee ci Tijaan ya ci am Tijaan, boo demee ci Xaadir ya ci Abdul Xaadir Jeelaan, wante boo ñëwee ci si Amadou Bamba déggoo fa santam, déggoo fa turam. Minallahi ilallahi na mudirla jamono ji mu doon wax ne yaa ahlal barri yaa ahlal bahri hujulil bahri bari saxaari fii bàyyil kenn. Moo tax dafa wax ne ku Yàlla bind la wax moo yor sa njëriñ. Bamba nu ko njàmb waxee da kaa féddal, mais Bamba wax na ko yaa ahlal barri, yéen ñu géeju ak yéen ñu géejuwut, yéen ñu am xam-xam ba ne ar ak yéen ñu xamul dara, kaay leen mën maa yor seen njëriñ. Te képp ku ñëwoon ci moom ak loo jàng-jàng dana la yokk sa njàng wala loo gisut. Mas na wax mag ñi na leen xam-xamu uruuf baax na, wante xam-xamu uruuf mooy xam-xamu alifun baaun, mooy bismillahi rahmaani rahim baax na, wante am na lu ko gën. Ñu ne ko Bamba lan moo ko gën? Moo na boole leen ci jàmm ñi nga xamante ni bii malaaka yi di bind ci lawin mahfuus da ngeen dégg kiic kiic ci xalimba ya. Xam-xam boobu moo gën loolu. Moo tax woon képp ku ko joxoon sa bopp te bàyyi ko sa bopp, da doon wax ne danaa dindi ci yow ñett, def ci yow ñett, boole la ak ñett ba biir àjjana. Danaa dindi ci yow sirku, kibru ak xasad. Dan na ñetti jikko yi du ñetti jikko yoo xam dañ kaa indiwaale. Bu ñu wax péché originel mooy ñetti jikko yi. Ñëpp xam na ne sirku moo génne woon suñu maam Aadama ak Awa ca biir àjjana. Kibru moom la moo taxoon ñu wàccee seytaane. Xasad, Xaabil moo njëkkaa tuur deret ci kaw suuf te ci iñaan la reyee magam ja wala la reyee frère ba. Mooy ñetti jikko yi ba tey dafa topp doomu aadama. Moo tax Bamba ne képp ku ma jox sa bopp naa ko dil ci yow, def ci yow ñett. Ñu ne ko lay def ci yow mooy ci iman, al islam, al ihsan. Iman mooy gëm Yàlla ak lu ci aju. Islam mooy jëfee li nga gëm. Ihsan mooy nga sellal ko, mooy nga kennal ci Yàlla. Lii lay def ci yow, boole la ñett ba biir àjjana, ay leer, ay njëriñ ak ay maxaama ba tàbbale biir àjjana. Kon Bamba dañ ciy dégg ne képp ku ko joxoon sa bopp te bàyyi sa bopp, day raxas sa xol ba mu set mu yóbbu ko ci Yàlla. Kon nag ci dégg ne loolu Bamba di doon def ci taalibe yi, confirmé na ko ci Maqaaliqu Niiraan. Bamba nee na man talabal wusuli lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul.
Bi an yulaazima mutihan la yamilu fi zahirin wa batinin an sabil. Képp kuy sàkku yegg ci Yàlla, man talabal wusul lil jalil, dañ ne ko Bàmba, ku bëgg a sàkku yegg ci Yàlla lu muy def? Mu ne képp ku bëgg a sàkku yegg ci Yàlla, fal yaxtasib bi sunnati rasul, na nga ngooy ci sunna yonent bi. Sunna nag am na ku ñu ko dégg ñu ne da ngeen dégg sunna bi, coow lu bëri na ci àddina, ñu ne ñoo yor dëgg, ñu ne ñoo yor dëgg, ñu ne ñoo yor dëgg. Bàmba ñu laaj ko lan mooy sunna yonent bi? Mu ne képp ku bëgg a yegg ci Yàlla rek ci sunna ngay jàpp. Ñu ne ko lan mooy sunna? Mu ne mooy bi an yu laazima mutihan laa yamillu fi zahirin wa batinin an sabil, mooy nga taxoo aji topp Yàlla bu dul jeng ci zahir ak ci baatin ci yoonu Yàlla. Ba mu ne li mooy sunna. Kon gi ngeen ut sëriñ ne ko Bamba sante nga taxoo aji topp Yàlla bu dul mooy Yàlla ci zahir ak ci baatin ci yoonu Yàlla. Mu ne waa ji boo ko toppee yaquudu bi hilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil aada. Waa ji dalay womat ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla. Moo tax njaam bi dalay wax ne kaay leen ma xamal leen Yàlla, xamal leen jaamu Yàlla. Nga balaa ñu lay wax kaay ma jaamu loola Yàlla, da nga kaa war a woo kaay ma xamal la Yàlla. Ndaxte xam moo jiitu jëf, alxilmu qabla wal amali, xam-xam moo war a jiitu jëf, xam-xam moo war a jiitu wax. Moo tax Bamba ne waa ji boo ko toppee sëriñ booba da lay xamal Yàlla ba noppi jaamu loola Yàlla te génne sa xol mboolem luy biddaa. Te dama koy faral di wax fan yi passé, mu ne séeréer yi, pël yi, tukulóor yi wala mboolem ethnie Sénégal, boo jëlee seen diine islam, dañoo jël seen aada topp te si tuba ko seen diine. Lu mu ndaw ndaw dañ ko def. Amul diine parfait de l'islam, déedéet. Boo demee seen ci dañuy wax ne ay jullit leen, wante terewul suñu aada bàyyi guñ lépp. Amul loolu du jullit. Moo tax taalibe Cheikh Moussa bu ko Cheikh Moussa téye ba ba ko, lépp lu niroo xeetu aada gannaaw la koy teg. Moo tax dafa neexul ba neexul rek, mais yonent bi dañ doon omatee di génne jaay ci aada ak ci xërëm, noonu la Cheikh Moussa di omatee jaay di génne ci aada ak ci xërëm.
Est-ce que
Sëñ Bamba lu mu ci teg su ma xaalis de, sëñ Bamba ne ko kullu man ihtazara qabla al wusul wa lam yurabbi murabbi xat kamul fa innahu yaquudu fil bahri rada wala yajiwu minhu shay'un abada. Képp ku beru sa ruq ne man du ma am sëriñ, man de du ma am sëriñ, sama julli bi, sama koor bi doy na ma, sama azaka bi, sama aji makka bi doy na ma, sama rafetal bi doy na ma, sama ibaadaat bi ak sama amalaat yi doy na ma. Ah, sëñ Bamba nee la nga beru sa ruq ne loolu rek doy na la, utoo sëriñ bu yegg ba mën lay yeggale, fa innahu yaquudu fil bahri rada, yaa ngi xuus ci géeju alkande. Bamba ko wax de, yaa ngi xuus ci géeju alkande, wala yaji'u minhu shay'un abada, àddina ak àllaaxira doo am benn yiwu Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu yaquudu seytaan wa nafsu wa hawa kama abaanu, ndaxte yow seytaane ak bakkan ak bànneex ñooy sa sëriñ, te ñu lay womat di la womut ci alkande. Kon am sëriñ Bamba dëggal na ko ci Maxaaliqu Niiraan. Lu mu ci teg sax bayt bi ci teg mu ne fa kullu man, képp ka nga xamante ne aji xel la wala aji daxiit, daxiit mooy ko am xel mu néew. Wal yaxlamanna kullu zakiyin wa balid an alladi yuxaalifu qad tarid. Na ngeen xam ne yéen jaam ñu may waxal, na ngeen xam ne amul ku am xel wala ku ñàkk xel, képp ku wuteeg dëgg dañ lay dàkk ci péey Yàlla bi. Abadu abdin bi tawhid wa fiq an tasawuf majid, tàmbali dëgg daal mooy wéetal Yàlla, topp ci fiq, topp ci tasawuf, tasawuf bu tedd bi ni la ko waxee. Tàmbali dëgg mooy wéetal Yàlla, tàmbali dëgg bi ci jaam bi sax mooy wéetal Yàlla. Kon da nga ciy dégg ne wéetal Yàlla mbir la moo xamante ni amul dara lu mën a ñëw te moom ñëwut, te moom bu ñëwut leneen lu ñëw Yàlla du gërëm, moom rek a war a jiitu. Moo ne mooy fondement wilaya, wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatu xawaaya. Baatu laa ilaha illallah mooy tàmbali mbaax, te bàyyi ko fa la mbon yem, mooy tàmbali mbaax. Te lii lu Bamba bind la. Moo tax damay faral di wax ne tey jamono ji amatuñ lay. Fekk na alquran la lii la wax, tàkk nañu uti ji wasila. Jamono nag yàqu na yàqu boo xam ne wala nekk nañ ci àqu zamaan ba kenn xamatul ku yor dëgg. Juif yi ñu ne ñoo yor dëgg, ñoo yor diina ju Yàlla yónni. Chrétien ñu ne ñoo yor dëgg, ñoo yor Yàlla diina ju Yàlla yónni. Jullit yi ñu ne ñoo yor dëgg. Nga ñëw ci tarixa yi, ndax sa bande ñu ne ñoo yor dëgg. Nga dem ci zazale ñu ne ñoo yor dëgg, tijaan ñu ne ñoo yor dëgg, laayeen ñu ne ñoo yor dëgg, ñaseen ñu ne ñoo yor dëgg, murid yi ñu ne ñoo yor dëgg. Waaye léegi à la fin fan la dëgg nekk? Te dëgg benn la, te ñun ñëpp ñoo war a jaar ci benn yoon, te ñoo war a joxante loxo. Te kenn ku nekk bëri nañ ay pàcc, ay milliers que des milliers pàcc ñu ngi ci àdduna bi, te kenn ku nekk nee na mën naa ànd ak Yàlla tey àndut ak Yàlla. Yu doy na waar. Li question la bu ñu war a teg ci table bi ñu réglé ko. Lu tax ñemewuñ ko réglé? Koo wax mu ne yëfu diine dafa sensible, day daw rek. Yëfu diine lu mu sensible sensible, boo ko wanee ginnaaw yàgg yàgg mu ngi sa kanam. Kon nañ ko réglé. Léegi à la fin kan moo yor dëgg? Te kenn ku ne ana lan la yoroon? Sëñ Bamba ana lan la wax lu niroog Seydina Muhammad lu mu wax? Seydina Muhammad lan la wax te lu niroog Abdou Khadir Jeylaan li mu wax? Te loolu la Yàlla wax, te képp ku wootal Yàlla loolu la wax. Mooy lan? Amul ci dara lu ñu am consensus lu dul laa ilaha illallah. Boo ne Muhammad Rasulullah, kenn la Isa Rasulullah. Moo tax Isa Rasulullah yàggut, Muhammad Rasulullah yàggut, Ibrahima Rasulullah yàggut. Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah moo fi mos a nekk.
Moo tax dañuy wax ne boo bëggee jëriñ jaam ñëpp oo leen ci laa ilaha illallah, kenn ku nekk mën na si gis sa bopp. Mais boo ne Muhammad Rasulullah, kenn Isa Rasulullah, fu ñu mujjee? Boo indee julli, kee day julli, day dem église, nga indi juma mu indi église, nga dem Makka mu dem Rome, ah fu muy mujjee? Nga indi alquran mu indi Bible, loo indi rek mu indi. Boo waxtaanee ci Yàlla mu waxtaan ci Yàlla, nga wax mari ko mu wax mari, fu muy mujjee? À la fin kan moo nekk ci dëgg? Kon am na koo xamante ne buñ daanee jumaa yi, daana église yi, lakk téere yi, daana jàkka yi, daana lépp, am na ku yor dëgg. Moo tax Abu Hurayra da doon wax ne lii ma leen di wax ngeen di déggee te mooy hadis yi, am na ci la nga xamante bu ngeen ko waxoon ngeen tàqale sama dox bi ak sama baat bi. Loolu mooy lan? Mooy laa ilaha illallah ak secret. Mos na fekk ci gars yi ci marché ba ne leen daw leen ngeen dem ci jàkka ja, ñu ngi miraas yonent bi. Gars yi daw daw yu métti ci jàkka ja. Bu ñu ñëwee ba ci jàkka ji gis gars yi tudd laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Gars yi wàññee ko ne ko Abu Hurayra, yow ñun gisuñu fa dara, ñun gars yi tudd, mu ne loo leen fa fekk? Mu ne ko gars yi tudd baatu laa ilaha illallah lañ fa fekk. Abu Hurayra da leen wax ne loolu la ñuy miraas yonent bi, ndax loolu la fi yonent bi bàyyi. Kon da ngay dégg ne ñooñu ñuy tudd Yàlla, ñoom ñu ngi bokk di miraas yonent bi. Moo tax Yàlla wax na ci hadiisu qudsi nee na wa in zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi, wa in zakarani fi malaa'in zakartu fi malaa'in xayru minhum. Képp ku ma tudd sa bopp ma daa la tudd sama bopp. Man Yàlla képp ku ma tudd ci mbooloo dinaa la tudd mbooloo mu gën mbooloo mu ma tudd. Mu tegaa si ne laa ilaha illallah ismi fa man daqal ismi kaana amina min azabi. Man Yàlla laa ilaha illallah mooy sama kaaraange. Képp ku ma dugal sama kaaraange bii di laa ilaha illallah danaa la musal samay mbugal. Yàlla moom wextan, Yàlla moom neex-neex. Nga Yàlla ku ma dugal ci kaaraange di laa ilaha illallah mucc nga ci mbugalam àddina ak alaxira. Mais nag boo duggee ko ci laa ilaha illallah mënoo mucc ci mbugalam, ndax lu tax ci tooli laa ilaha illallah lay digale képp ku mu jégal ci démb, ci tey ak ci suba. Fa talaqa aadama min rabbi kalimata, mu koy wax ci Baqara. Mais ñaari baat yooyu Yàlla waxoon Aadama mu tuubee ci mu jégal ko, yan ñaari baat la? Xam nga Aadama dafa jaaxle woon gannaaw bu mu laalee garab gi, te nekk na ay junne junne at ci biir àjjana laalu garab gi. Bu mu demee ba am xam-xamu xàmmee lu baax ak lu bon, ci la seytaan amee accès dugg àjjana. Moo tax mu ne seytaan dugg na àjjana. Moo tax gis nga àjjana dafa yéeme, te Yàlla ci boppam seytaan dugg na àjjana, te Seydina Muhammad tam dem na safara ba gis waa safara nu doon dundee. Moo tax safara ak àjjana du ay espace, safara ak àjjana lépp yoonu ci xam-xam la, lépp lu Yàlla def ci xam-xam la ko teg. Moo tax waa jooju woon ci Seydina Muhammad ne ko damaa bëgg sama àdduna yëwén. Mun ko ku bëgg sa àdduna yëwén na nga uti ci xam-xam. Waa ji ñëwaat ne ko damaa bëgg sama àllaaxira yëwén. Seydina Muhammad tontaat ko ne ko ku bëgg sa àllaaxira yëwén uti ci xam-xam. Benn waa ji ñëwaat ne ko damaa bëgg sama ñaar yëpp bokk yëwén. Mun ko ku bëgg sa ñaar yëpp bokk yëwén uti ci xam-xam. Ci la ko tontee ne ko xam-xam mooy yëwénal àdduna, mu yëwénal àllaaxira. Kon da nga ciy dégg ne ban xam-xam moo mën a yëwénal àdduna, mën a yëwénal àllaaxira. Xam-xam boobu la Seydina Muhammad wax ne jar na dem ba Chine. Benn xam-xam la wax ne farita la ci kulli muslimina wal muslimaat. Xam-xam boobu la waxaat ne moo gën julli, moo gën or, moo gën azaka, moo gën aji Makka, moo gën jaxati diine islam. Hadis la de. Atalabul ilmi afdalu min asalaati wa siyaami wa zakati wa jihaadi fi sabil azza wa jalla. Moo gën julli, koor, azaka, aji Makka, jaar ci diine islam. Xam-xam boobu du beneen xam-xam bu dul maarifatu billah. Bamba wax na ko wa afdalu ulum bi itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi. Ci la wax na wa ba'du tafsir quran suma hadis xala dayma, wante lu mu jiital en première position mooy xam-xam buy tax nga mën a wéetal sa borom, te mooy xam-xamu maarifatu billah, la connaissance de Dieu. Te dama ne ñàkkoon xam-xam bi moo gën a Aadama ak Awa biir àjjana. Sànq maa ngi koy wax nga Aadama ak Awa, Yàlla bu leen sàkkee bu dugal leen àjjana dana ko ne fa ay junney at te laaluñ garab ga. Te Yàlla leen wax ne bu leen laal garab bii. Man dama ne bu fekkoon ne Yàlla bañ nañu laal garab ga, waxutoo leen wax fa hadihi sajara bi la garab bu leen ko laal, mais moo leen wan garab gi bañ gis ko mu ne bu leen ko laal. Lox na bu leen ko lu mat a laaj. Kon Yàlla ci boppam bëgg nañu laal ko. Ci kattanam la dugalee seytaane biir àjjana. Seytaane bu ñëw dafa ñëw ci Xawa ne ko Yàlla daf leen di nax, garab gii mu leen di tere boo leen ko lekkee dootoo leen dee te da ngeen falu buur fii ci àjjana. Yow kër buur nga bëgg a falu buur. Ci la Awa ne ko ah wuti lekk. Bu mu wutee ba jàll na, ci la wax Aadama ñëwal. Moo tax gis nga bëri waa na musiba yu góor di nekkee ci góor, jigéen moo leen ci woo. Ci la Aadama dawee ñëw, mu ne ko Yàlla daf ñu nax. Bëri waa na te nga xamante ni mu ngi jàngat aay bi mooy taarix bi muy juum, parce que dañoo jël yóbbu ko ginnaaw fekk tey la. Ci la Aadama dawee ñëw wuti garab gi, wax na ko loolu da ngay dootoo dee te da ngay falu buur fii ci àjjana. Aadama witti, bu Aadama wittee lekk affaire bi tax Yàlla moo yónni Seydina Jibril ne ko gaawal, parce que bu jàllee danaa la wàccee sa turam. Ci la Seydina Jibril ñëwee xoj ko, bu ko xojee nag ci.
Ci la Yàlla ñëwee ne yéen ñàkk ngor, yéen gën a ingrat, dañu gis moo ingrat, amoo leen reconnaissance. Yéen ma sàkk leen, gënal leen ci lépp loo bind, dugal leen fii ngir teraanga, ngeen laal lii ma leen tere, wante bés ni ki tey daa leen wàccee ci kaw suuf, ngeen sonne ba pare te sonn. Dama ne garab googu ñu doon wax démb ba tey mu ngi fi, ay pomam ba tey mu ngi fi, te jamono ji sax branche yi dafa gën a yaatu. Li ma jaaxal, am na ci ñi nga xamante ni ci garab ga, waxuma branche ba rek, mais ren sax dindi ne ko def nañ ko sunguf te ñu koy sangoo di ko naan, ndax bëgg àdduna bu bëri. Loolu du mbiru démb. En yi xam na li may wax. Adama ak Awa boobu du mbiru démb, wante Adama ak Awa boo xoolee ci yow gis ko. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afalaa tubsirun. Xanaa gisoo leen aaya yu ma wàcce ci kaw suuf seen bopp? Noonu la ko Yàlla waxee. Aaya yi nekk ci kaw suuf ñaxal nañ waaye dëggu yi, wante boo leen xoolee seen bopp gis ko. Kon Adama ak Awa mu ngi ci ñun. Lu dul Yàlla ñaar la, Yàlla rek ay kenn, te lépp lu Yàlla bind ci duel bokk na ko ci doomu aadama. Doomu aadama mooy xaalamul kubra, la miniature de l'univers. Moom mooy asamaan, mooy suuf, mooy jant bi, mooy weer bi. Moo tax boo bëggee jàngat asamaan dëgg doo téen, sa bopp ngay téen. Moo tax sa asamaanu bopp ngay téen. Adama ak Awa mu ci yow, mooy duel bi. Moo tax boo ko seetloo jëmm lu ko Yàlla sàkkee dafa bëgg àddina, wante saa su nekk ruu moo ko boot di ko yóbbu. Wante ruu kat lu mu ko boot boot yóbbu, ruu dafa am ko ko boot di ko yóbbu. Li may wax ni damaa ñëwaat ci àjjana bi ci bopp. Bu gannaaw léegi bu mu juddoo ba nekk ay leer, leeru Yàlla kese, bu mu demee ba commencé ràññee lu baax ak lu bon ak méngoo, bu ñu amee xam-xamu xàmmee lu baax ak lu bon. Xakasa ci la laal garab gi, ci la laal garab gi mooy garabu bokkaale la. Ci la commencé gis baay, gis yaay, gis bàjjan, gis tànta. Amutoon bàjjan, amutoon tànta. Ku ko jege woon mbelle day yooxu, mooy jooyam boobu, jooy liir bu neex boobu. Ba bu ko jooy sax ñu ñoppati ko mu jooy ko. Képp koo jege rek jooy boobu lay jooyal, tudd sa tur. Waaye léegi bu mu demee nag boo jooyatul jooy boobu, ñu tudd turu nit ñi, kii rek commencé na am. Muy amaat beneen tur bu mu amutoon. Commencé na lekk garab bi, ñu koy coppati. Ci la seytaane amee ay accès ci moom, te seytaane du dara lu ay tànnam. Dama ne seytaane bu ñu doon ko tënk ci béréb, mooy loo xamante ni yaa ko tànnal sa bopp te nekkul Yàlla la ko tànnal. Seytaane tànn yu bëri yooyu nag, te buñ ko xoolee dara du ci Yàlla, na nga jàpp ne loolu musiba boo mën a dugg, loolu moo la si mën a dugal. Moo tax sa lépp bu nekkee tànneefu Yàlla, noflaay ngay am àddina ak alaxira. Mais képp ku mënta am noflaay mooy ku am beneen tànn bu dul tànn Yàlla. Léegi tànnam yooyu nag ñoo ko yóbbee ci Yàlla ñu wàccee dara jàmm. Ngeen di dégg ñu ne dafa mel ni kaw suuf la, mais du kaw suuf bi, mooy kaw suufu jëmmam bi. Amatul daraay biir, léppam nekk na ci biti, jëmmam rek la dawal yi, mooy wàcce na ko ci kaw suuf. Malaanu war ma boobu ñu simil ko du dara lu dul malaanu war ma buñ ko jëlee ci laa ilaha, mooy kaaraange bi. Kaaraange mooy laa ilaha illallah. Foo dafa dee ba yëgatoo secret laa ilaha, génnee nañ la ci kaaraange bi. Ngay xiif di rafle di mar. Sëriñ boo dégg tam takk ndomb ya, da nga sangu ba bëgg a dee, yaa ngi ci ay coono. Mais kañ ngay jébbalu? Irji'i ilaa rabbiki. Saa boo gindee ko ba delluwaat, gars yi xamal la mbootu laa ilaha illallah, nga bokk ci ñu Yàlla gërëm. Fa'lam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika wal mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Ku xam secret laa ilaha illallah, Seydina Muhammad boo ko xamee ma jéggal la. Kon dañ ciy déggee ne xam bu mu xamaatoon Yàlla ci baatu laa ilaha illallah ak xaqatu Muhammad yow nu mu ko leeraatee, ci noonu la ko Yàlla jéggalaatee yóbbu ko àjjana. Kon àjjana soriwut. Dama ne suñu pavillon yi àjjana gën a jege, suñu pavillon yi suñu safara gën a jege. Jaam bi mën a seqi jeegoom ci yëgam teg ko biir safara, seqaat jeegoom ci yëgam teg ko biir àjjana. Ndek àjjana soriwut, lépp dañ kaa dëxañ ci xol. Baatu xol mooy xalbu, mooy luy wëlbati, ce qui tourne autour. Na fépp fu mu jàkkaarloo gis te Yàlla, jàpp ne foofu àjjana la ci moom, bànneex rek fa nekk. Wante fépp fu mu jàkkaarloo safaanu Yàlla nekk fa, loolu safara la ci moom te mu koy lakk. Moo tax affaire bi sëriñ xam-xam dafa leer. Moo tax ndekete yoon ne Aadama ak démb taarixu démb la, wante taarix ba kon dox na ba tey. Te waa kër Cheikh Moussa gi jëlee na la ci lekkam pom ba ak ci sungufu pom ba, indi na leen ci wéetal Yàlla bu bir. Loolu nag xam-xam la. Moo tax xam-xam moo wóor. Di nga xam-xam boo ko amee, mbir mu nekk da nga ko teg place am te doo yàq. Wante lépp loo xamante ni mënoo ko teg place am, mënoo ko ranger la, ñàkk xam-xam la. Kon Yàlla nañu Yàlla saxal ci xam-xam bii. Jarul ñuy guddal nag.
Est-ce que
Te suñu yéene sax moo nekkoon, wante kenn nekkul di fi wax di waxee ci làmmiñam. Yàgg naa wax ne laam wax jugewul ci làmmiñ, wax ci biir la jugee. Wax romb na sax ruu, wax sax romb na sax xel. Sëñ Bamba da doon wax ne wax ju jugee ci biir, wax ju jugee ci xol day bëtt xel, bëtt nopp, tàbbi ci xol. Wante wax ju jugee ci làmmiñ du romb nopp, ni la doon ko waxee. Te waa kër Cheikh Moussa, lu tax bu ñuy wax wax ji di bëtt xel ak xol, la tax wax ji jugewul ci làmmiñ, wante wax jaa ngi jugee ci pays Yàlla ba. Aras soriwut, kursi soriwut, Yàlla dëkk waayam soriwut. Moo tax mu wax ne nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid, maa la gën a jege sa buumu xol bi. Dama ne nag képp ku ñu gën a jege sa buumu xol, boo koy seet Defe naa ne jugee bu fay jugee ak jëlee bu fay jëlee sa morom su mooy tax nga soog gis sa borom. Sëñ Nooré ni mu koy wax léegi, kon dañuy tëgg kàddu yi di leen ñaanal suñu borom boole ñu saxal ci pay bii, suñu bakkan yàlla na jeex ci pay bii, parce que baras ndiku yàgg na am. Wallaahi amoon nañu yëgoon lool yàlla ci jeex tàkk ci yàlla, mais fakka sàllu ba jaaree foofu bokk ci weddikatu yàlla yi, ci concours ba jël premier ci weddikatu yàlla yi, te nekkoon ay sëriñ yu mag a mag ci jamono, ay nit yu yàlla yu mag ci jamono. Moo tax sëñ Bamba nee na laa taamunu makaayida seytaan xabla firaaqi wa ruuxu li abdaan. Bu leen mos a wóolu pexem seytaan yi fekk seen jëmm ji ak seen ruux bi tàqali ko woon. La tey jaam bi bu fekkee ne wóolu nga ay pexem moom seytaane, boo demee bàyyi nekk ci sukuraat, jëmm ji ñëw ak sa jëmm ku nga xam mooy soppaliku ñëw ne boo wéetee diini islam ma jox la ndox nga naan, ndaxte kii sukuraat dafay mar ba buñ ko joxoon juróom-ñaari géej bu ko naanee du màndi ci ndax mar bu métti. Ndaxte ruu dañ kaa ràbb ak jëmm, buñ koy ñor di kenn loo bëggee àddina rek kenn muy gën a métti. Moo tax góor yàlla buy dee du métti, ndaxte sëñ Sàmm ci kasitam nee na góor yàlla buy wàcc liggéey dafa mel ni ku nekk ci nelaw, diggante nelaw ak yeewu dañ ci ko dérange bi ñu bëggee dem daan neex ay nelaw bi. Góor yàlla buy dem ni la koy bëggee ndaxte day xam fu muy dem te day leer. Kon yàlla ñu yàlla sax ci pay bi, yàlla ñu yàlla fayal Cheikh Moussa ci lii mu ñu xamal. Képp ku xëy yëg leer gii, yàlla na daraja Cheikh Moussa ak leeram bi yokk fële mu nekk ci barke Cheikh Moussa. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Mamadou Makhtar, jërëjëf, jërëjëf Baye Makhtar, jërëjëf.
Suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw.